Groupe de
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fees ci xibaar yi, concours général tey ji lañ doon neexal ñi nga xam ne kon nooy ndongo yi gën a ràññeeku. Bokk na si ñoom nag lim bu takku ci institut Al Azhar ak li ci aju. Loole nag ni ki tey ji doon ngeen ko dund en direct. Moustapha Ndiaye nga foofee ca Ndakaaru, dana ci jokkoo moom ci biir jotaay ak xibaar yi. Dana àddu itam jëm ci wàllug xalif général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou, jamono ji nag nekk foofee ca Njaareem, jotaay mu ngi fay amal. La nga xam ne kon jot nañ ko fa taataan ci ay ziar yoo xam ne kon doon nañ ko fa amal, danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Caravane Mayomba 2022 ña nga ca Gabon, Libreville, ab mbedd moo xam ne kon Serigne Touba Cheikh Al Khadim lañu ko duppee, tey ji lañ ko doon ngénte. Dana ci dikk na mu gën yaatoo ci biir jotaay ak xibaar yi lay doon. Danoon àddu rek ci kër gi di ORCE, doon kër goo xam ne nguur gee ko taxawal, lu toll si 80 milliards lañ ci def. Lañ ci jublu rek mooy gën a jàppale baykat yi, sàmmkat yi, ngir la nga xam ne kon moom lañ jële ci seen wàllu ko yëngu, moo xam mbay ma wala càmm ga, loolee ñu mën di ko sàmm ko waggar ba naka duñ bu dee baykat yi duñ ko wanteer, waaye tam ñu teg ko ci aw yoon. Loole nag danañ ci amalum ndaje ca Njaareem, danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay xibaar yi. Alxames bu jot, alxames transport, li gën a fas yéene kaay na ma këmmal jotaay bi ne soti liggéey ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayar Mbaye ci addukaay gi, machine bi Cheikh Bey. Yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5, ngeen koy déglu ci bande FM bi, internet bi www.sunfm.com, télévision UCAB bi nekk ci Face Test, mën ngeen cee déglu www.a2itv.net. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaaru digg bëccëg gi tey ji di alxames 11 fan ci weeru tubaab di weeru août atum 2022, 12 fan ci weeru wolof di tam xarit ci atum 1443 ci gàddaay gi. Rajo université Cheikh Ahmadou Bamba 103.5, waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14h33, 33 simili moo bootu ci ñaari waxtu. Xibaaru digg bëccëg.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir. Xibaaru digg bëccëg gi dañu koy doone wàllu njàng ak njàngale. Tey ji jiitu réew mi, son excellence le président Macky Sall, ma ngoon ca Grand Théâtre boobee ñu duppee Doudou Ndiaye Coumba Rose, ngir neexal ndongo yi nga xam ne ko ñoo gën a ràññeeku ci wàllu njàng mi ci at mi nga xam moom la ñu jeexal di ci wàllu njàng mi di atum 2022 bi. Kon ci wàllu njàng ñi gën a ràññeeku loole nag bokk na ci lim boobe, lim bu takko takku nag ñi ngi bawoo ci institut Al Azhar ak bànqaasam yi, moo xam ci Touba ba Ndakaaru, fenn fu ci ne ñu bawoo fa. Tey ji nag ñu leen doon neexal, tax nag tey ji délégation bu takku bawoo nañ ci Touba ndem foofee nga xam ne kon moom moo di ca Ndakaaru. Moustapha Ndiaye la ñu fay fekk. Moustapha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Saer.
Ah, mu mel ni kon ndaje mi nga xam ne kon njiitu réew mi mi ngi ko daamal foofu la ca Ndakaaru ngir neexal ndongo yi gën a ràññeeku. Tey ji institut Al Azhar ràññeeku nanu ca jamono ji nag foofee ca Grand Théâtre, lan lañ fa mën a jàpp?
Waaw, noonu nga ko waxee, jamono ji ñu ngi file ci Dakar. Jamono ji may wax ak yow sax ñu ngi file ci buntu Grand Théâtre bi nekk file ci Ndakaaru. Jamono ji leen nag pare nañ cérémonie bi sànq rek, ñu ngi leen ko doon dégtal noonu ngeen ko dégg tey, muy ay élèves yu takko takk yoo xam ne tey ji lañ leen doon sargal file ci teewaayu njiitum réew mi, ginnaaw rek ba ñu jàllee ci concours général bi ñu doon amal ci édition 2022 bi. Ci noonu yi nag, Pape Saer, institut Al Azhar nag am ci nag pàcc gu yaa, ndax tey ji sargal nañ ci ay élèves yu bare bare yoo xam ne tey bawoon nañ ci institut Al Azhar yi nekk file ci biir réewum Sénégal. Loolu sax waraloon tey kilifa yi ñëwoon ci rek àndoon ak ci ñoom di leen gunge, comme sànq rek ni ngeen ko doon déggee. Jamono ji la nag cérémonie bi jeex na, waaye maa ngi ak ñenn ci ay kilifa yoo xam ne jamono ji ñi ngi fi, ku ci mel ne ki la di Serigne Bassirou Gueye. Serigne Bassirou Gueye nag moo jiite centre bi la di centre Serigne Mbacké Bousso bi nekk Xayra di institut Al Azhar. Jamono ji la nag pare nañ, xam naa du ma def lu rek introsé Serigne Mbacké Gueye, ginnaaw rek ba ngeen teewloo li la rek di cérémonie bi ñu doon amal fii ngir sargal ñenn ci ay élèves yu nekk fii la ci biir réewum Sénégal ci gën a ràññeeku ci concours bi ñu doon amal. Yéen tey yéen ñëwoon fi tam gunge si ñi la di élèves yi institut Al Azhar yi ñu ñëw, ñu gis ne ràññee nañ leen ci concours yi. Vraiment tamit ñu gis ne ñu ci bare bare tey jii sargal nañ leen ci kanamu njiitum réew mi. Ñu bëggoon la laaj, sëñ Bassirou Gueye, ana ban yëg rek nga am?
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di gërëm di wax di am mbégte bu lu rëy lool lool rek ci lii fi am tey jii ren jii, ndax maanaam moom jàngale ba at mi jeex nga am ndam lu mel nii moom dañu sant Yàlla rek, sant Yàlla lu rëy tamit vraiment di ñaan Yàlla moom incha Allah bu déwén ñu fekk vraiment suñu xol ci xale yi jàmbar lañu ba tey war nañu ko, kon daal ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Léegi tey lan ngeen yëg seen yaram ak itam ginnaaw élèves yi ginnaaw bi ñu leen sargalee tey ci kanamu njiitum réew mi, gis nañu Institut Al Azhar tey présenté na ci wax dëgg Yàlla élèves yu bare bari yoo xam ne tey réussir na ci concours bi. Loolu tamit ñu bëggoon a xam tamit ana ban yëg-yëg ngeen ci am ak itam mébét gi.
Xanaa kay li ma wax rek maanaam loolu moom am ci yëg-yëg gu mag ba set rek, am maanaam xol bu sedd guy tey vraiment di sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax ñu bëgg ñu bari bëgg nañ ko te am ñu ko bi ko Yàlla mayee, kon ñu ngi ko sant di ko gërëm. Te it maanaam moom dafa mel ni ab soññ la si ñun ak ci xale yi, moo tax mu indi xale yi yëpp, ñu xale yi nekkoon seconde ak première ak leen tey ñu xool yëf yi ba fekk ko incha Allah dina ne moom déwén incha Allah boo bëggoon ñëwaat ñoom ba incha Allah ñu ngi ñaan Yàlla fekk ko ba bu déwénee ñoom ñu sagal leen comme sa sagal leen sax moom métti ji. Moussa nag moom day exemple ci yar bi ak ci njàng, wax naa léegi yaayam ni ko moom jàmbaar la, am na ab yar te tey vraiment moom biñ fekk ab lépp ci moom daal ñu ngi ni sant ñëpp di gërëm ñëpp rek di sant Yàlla baax a baax a baax.
Mu mel ni lii ab soññ la.
Ah kay, ab soññ la, soññ la bu rëy sax, ndax maanaam li ñuy defee maanaam mooy léegi maanaam yëpp yomb na, mais li doon jafe mooy nekk ci kaw. Daa mel loolu moo ñu dal, ndax daaw am nañu ay résultats yoo xam ne moom ñëpp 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 war doon nanawoon daaw. Ren aussi ñëw Yàlla mayaat ñu lu am lu ëpp la ñu mayoon daaw. Kon moom dañ leen sant incha Allah di ñaan Yàlla rek moom ndam di yokk te ci kanam, ca kaw ci kanam rek incha Allah, ca kaw ci kanam dañ ñaan Yàlla.
Jërëjëf sëñ Bassirou Gueye, ñu ngi lay sant Pape kooku mooy sëñ Bassirou Gueye, moo jiite centre Al Azhar Serigne Mbacké Bousso bi nekk Xayra, ñu naan ko annexe Xayra. Kon lii daal moo tukkee tey file ci Ndakaaru ci ñëw gi ñu fi ñëwoon tey ànd ak waa Institut Al Azhar, ginnaaw nag ba ñu sargalee ñu ci bari ñoom ci ay élèves tey ci teewaayu son excellence le président de la république. Kon mu nekkoon Mouhamadou Moustapha Ndiaye fii ci Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose ngir rajo UCAB FM.
Jaajëfal ko bu baax a baax Mouhamadou Moustapha Ndiaye foofee ca Ndakaaru googe sax ca la nuy desani, ndax bokk na ci jàngalekat yi nga xam ne kon ñoom ñoo gunge ndongo yi ngir rek ñu dem jëli seen raaya ak neexal yooyu nga xam ne moom la leen doon njiitu réew mi doon neexal ni ki tey ji. Fallou Sylla moom professeur anglais la, ma ngay jàngale foofee ca lycée d'excellence, centre d'excellence Serigne Mbacké Bousso bi nga xam ne moom itam ràññeeku na lool ci wàllu ko neexal yooyu le, moom itam kàddu mbégte yi nga xam ne kon jot na ko caa fésal. Serigne Fallou Sylla, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Fallou Sylla, professeur d'anglais, di intervenir centre d'excellence Serigne Mbacké Bousso bu Xayra. Ñu ngi ciy ànd ak mbégte di sant Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax, am fierté bu baax su gox bi ñu jógee di Touba Mbacké, ndax centre Serigne Mbacké Bousso la ñuy intervenir ci privé bi, mais dafa mel ni Mbacké gépp lañ ci teewaloon, muy jaara yi nekk Mbacké yëpp, di ci public yeeg privé yëpp. Mu doon wax dëgg Yàlla mbégte su ñun ñu ñëw am ci ay prix yu bëri ci domaine yu bëri. Waaw, mais domaine yi ñuy gën a neex mooy gone gi ñu naan Moustapha Xuma te mu am troisième prix histoire, ndax itam gone gu juddoo Touba, yéex a dugg école lool, jaar daara ja, dugg tëb ay classe di jongante su français, du su doon mathématique wala ay PC ci ay anglais nga xam ne moo gën a yomb, ndax da ngay trouver wala trouver woo, mais su domaine bu doy waar di sciences humaines, di histoire au niveau national, ay kàngam daje jàngat yow la nga bind ba xam ne wax dëgg Yàlla kenn mënu la si jox la prix boobu, loolu dafay nekk mbégte suñu lool. Mais ñuy gën a santati itam suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Khadim su lam ñu defal, ndax la fay prix arabe itam ak enseignement religieux lu jëm ci wàllu diine, fukki prix yu ñu fi joxe rek daanaka juróom-ñett yi wala juróom-ñeent yi Touba la jëm, wala ay école yoo xam ne ñoom dañoo aju ci Touba, donte ay Malika la ñu nekk wala feneen, mais ay école yoonu murid lay doon. Loolu tam nekk mbégte ci ñun bu baax a baax a baax, di soññu njaboot gi, di sam soññu jàngalekat yi, di sant presse bi tam seen taxawaay wax dëgg Yàlla, ndax Dakar sori na lool, mais UCAB FM mobilisé wu nañu ñëw def reportage boobu yëpp, ñu leen ciy sant bu baax a baax.
Ñu gis ne prix yi ay jigéen ràññeeku nañ ci lool, waaye côté Touba ak Mbacké jàpp Bawol dañuy faral di wax ne njàngum jigéen amul solo, te gis nañ jigéen dañuy bëri. Léegi wan appel ngay def en tant que jàngalekat nag jëmale ko ci parents d'élèves yi?
Waaw, xam-xam moom day doon loo xam ne suñu borom doomu aadama la ko jagleel, jagleel lu ko leneen lu dul doomu aadama, te doomu aadama bi moom bi nga daataa doon góor wala jigéen doo doomu aadama nga doon ba noppi. Te itam développement su 21e siècle bi ñu toll dafa laaj ressources yëpp ak compétence yëpp, muy góor muy jigéen. Ñuy kontaan lool nag ci liggéey bu am solo boo xam ne waa SCOFI ñu ngi koy def au niveau national et particulièrement su département Mbacké.
Ñoom Koumba Coulibaly, ñoom maire Mbore Ndiaye dañuy liggéey di daataa retraité, ñoom ñëpp ñu leen ci sant bu baax. Mais itam discrimination boobu itam ñu jëmale ko itam, parce que genre bi suñ ko waxee rek mooy discrimination positive ci jigéen ñi, mais di soññ góor ñi itam ñu jàng, waajur itam ñu xam ni matière yi ya gën a xare la muy science. Léegi kenn jaglee dal ko góor kese, jigéen ñi ñi ngi nekk ay pilote di dawali avion, jigéen ñi ñi ngi nekk ay médecin, ay professeur en médecine, nekk ay ingénieur, nekk ci ay domaines yu pointu, ay informatique yu ni mel. Kon xiirtal si jigéen ñi day doon liggéey yoo xam ne sax moom mooy gën a yomb si ñoom, te moom moo leen ëppal njëriñ fuuf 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 si wàllu koom gu mu leen mën a jural ak gëdd goo xam ne dina leen ko jox si société bi. Góor ñi nag ñoom war nañoo seetaat seen bopp, parce que jigéen ñi léegi dañ leen a mën bu baax a baax a baax a baax a baax, et ku fi ñëw rek gis nga ko. Kon di leen soññ ñoom itam, c'est vrai sport baax na, lépp baax na, am ay ambition génn réew mi baax na, mais su àndee ak xam-xam dafay gën. Kon ñoom ñu góorgóorlu su xam-xam bu baax, ñoom itam ñoom góor ñi, waaw, ñu booloo ñun ñëpp rek jàpp rek, incha allah léppay baax.
Loolu doon kàddu yi Fallou Sylla di professeur anglais, kon bokkoon ci ñu gunge woon xale yi foofee ca Ndakaaru ngir ñu jëli seen ay neexal ci sargal gu njiitu réew mi doon leen ko sargal nekki tey ji. Mbokk yi ngeen di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, 14h ni ñaari waxtu 41 simili moo boot ci kawam ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaaru digg bëccëg gi, Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou nekk foofee ca Njaareem. Loole nag tax ay kilifa ñëw di ko fa siyaar si lu jëm ci wàllu nag rafetlu lool taxawaay bi nga xam ne kon ñenn ñi taxaw nañu ko fa, waaye tam kàddu yi nga xam ne kon jot na fa jokkate ak ñenn ci ay kilifa. Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, kàddu yi ci jotaay ba lañ ci jukki ñu teewlu.
Sëñ Muntaxa jëm nañ ko. Sëñ Muntaxa nag ci Yàlla rek jëm a yoon sëñ jëmul faneen.
Waaw, mu ne maslaa bi moom, mu ne Yàlla moo ko def ci moom. Mu ne Serigne Touba Yàlla moo ko booleeg mbooloo mi. Kon moom mënut a génne xolam ci mbooloo mi, mënut a génne xelam ci mbooloo mi. Mu ne il faut mu ànd ak mbooloo mi ci kaw lam ca sañ, noonu rek lay ànd ak ñoom, te loolu seen njariñ rek lay doon.
Kon nag nañ ko fase noonu.
Comme mu ne nañ ko fase noonu rek.
Te jàppee ko noonu.
Te jàppee ko noonu.
Te yeesalaat sunu taalibe.
Te yeesalaat suñu taalibe.
Sëriñ bi bëgg nañu. Ma ne leen sëñ bëgg nañu.
Sëriñ Moustapha nee na sëriñ bëgg nañu. Sëriñ Moustapha Mbacke nee na bëgg na lool.
Yàlla na fi Yàlla bay.
Sëriñ bi nee na Sëriñ Moustapha moo leen gën a bëgg. Sant Sëriñ Touba doyloo ko suñ diggante suñu borom. Mu ne moom Sëriñ Touba Sëriñ Mountakha foofu rek la ne. Mu ne talu lenn, waaye nag Sëriñ Touba mu ne Yàlla moo ko cërale ci mbooloo mi. Mu ne gannaaw xol yëpp da ko jublu. Mu ne nañ mënuñ leen a ñàkk gestu, waaye li mu bëgg àndandoo jëm ci Yàlla rek. Mu ne lii nag, mu ne nii ngeen def
mandarga la.
Mandarga la, mandarga la mu rafet.
Mën na leen a andil.
Mu ne mën na leen a indil
li Sëñ Tuubaa bëgg ci yéen.
Li Sëriñ Tuubaa bëgg ci yéen.
Te muy gën, muy la gën ci yéen.
Mooy tamuy li gën ci yéen. Mu ne noonu rek la demee.
Lii moom mënu su ko mën mu ko def benn taabir. Moo xam ne ni ma ko gisee.
Mu ne mënu ko def benn taxbiir ni mu ko gisee.
Sama lam mënu ko leer.
Mu ne làmmiñam mënu koo leeral.
Waaye yéen ñu xam ci loolu.
Waaye na ngeen ko xamee noonu. Ab junj la boo xam ne na ngeen ko jëme kanam rek. Mu ne na ngeen fexe nii ngeen def Sénégal gépp roy leen ci.
Wéy leen rek.
Wéy leen rek.
Am ci yaakaar.
Mu ne bayaboo ngeen am ci yaakaar. Mu ne faw ñu am ñu leen ci roy. Mu ne bu leen réew mépp roy itam, faaw ñu bari dina leen ci roy.
Lii mooy tawfeex.
Mu ne ndax lii mooy tawfeex ji.
Tawfeex mooy xéewal gu la Yàlla
Mu ne tawfeex mooy xéewal gu la Yàlla defal.
Te yëgu ko tinoo ko.
Te yëgoo ko tinoo ko.
Ko gis ci bopp rek.
Da nga koo gis sa bopp rek. Mooy lii ngeen am tey.
Mbokk yi, yéen a ngi ñuy topp ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir. Xibaaru digg bëccëg gi bu ñuy jógee foofee ci Serigne Mountakha ak teewaay foofee ci Njaareem, Njaareem sax duñu ko sori, ca la ñuy desandi ak ndaje mu démb xëyee nañu ko, mu doon ab CRD bu dañ doon waxtaanee naka lañ ma def ba gën a taxaw baykat yi ak sàmmkat yi, ab programme boo xam ne ORSRE noonu la ko tuddee, mu doon kuréel gu la leen tax a jóg rek mooy lu jëm ci wàllu mbay meek càmm gi la cay jógee naka.
Naka lañ ma def ba gën koo mën a waggar. Ñoom nag doon nañu ci amalu ko waxtaan. 80 milliards mooy njëgg ki nga xam ne kon moom moo di directeur ko kuréel googale di Driss Diallo. Moom nag jot na caa indi ay leeral ci li nga xam ne kon moo tax a jóg programme ba ak lañ ca fas yéene taxawu sàmmkat ak baykat yi ak njaarim li tax ñu tànn ko. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Driss Diallo nekk directeur général kuréel bu bees bi état du Sénégal taxawal, muy organe de régulation des systèmes de récépissé d'entrepôt. Tey dañ fi ñëw ak ci invitation monsieur le gouverneur de région pour ñëw vraiment présenter programme bu bees bi, muy programme ba nga xamante ni président de la République, monsieur son excellence le président Macky Sall, moo ko taataan ci plan Sénégal émergent. Programme mi ngi tudd programme de compétitivité de agriculture l'élevage, mooy ñëw jàppale wàll jàppale baykat yi, mais surtout ñi yëngatu ci gerte gi ak éleveurs yi. Mais ñun fii li ñuy concerné mooy côté mbay mi, mooy côté gerte gi. Gis ngeen programme bi, programme bu important la, programme presque de 80 milliards boo xamante ni état bi moo ko financé ak partenaire am, partenaires yi comme Banque mondiale. Donc dañ ñëw lancer programme bi, ñëw waxtaan ci, jox nit ñi information yi ak jumtuwaay yoo xamante ni naka la ñuy def ba ku ci nekk mën a bénéficier wu ci loolu. Organisation yi, coopérative yi ak unité de transformation yi ak yeneen acteurs yi, ñoom ñëpp ñu ñëw fii ci invitation gouverneur ak autorités yi, vraiment pour ñu échanger, ñu xam, ñu wax leen naka la ñu xalaatee pour dérouler programme, mais tamit lu ñuy wax jël seen vraiment seeni xalaat ak seeni recommandation pour que ñu mën a améliorer programme bi suñ koy commencer. Dinañ ñëw ci ay fan yu néew ak ay suñuy ndaw ñu dem ci communes yëpp fii ci région de Diourbel ak yeneen région yoo xamante ni daf leen impact, pour ñu dugg au fond, xool ñii nekk di bay, ñii nekk di transformer, ñii nekk di stocker, et tamit jox leen solution bi, mooy solution bi nga xamante ni daf leen di indil ay entrepôt ñu mën ko stocker ci ay anam yu baax, mais en même temps indi leen solution financement muy récépissé d'entrepôt bi nga xamante ni tey banque yi yëpp ak mutuelle yi fii dañu lay financer ci base boobu. Récépissé bi daanaka mooy li garantie bu bees bi. Avantage yi bëri na. PCAE bi, programme de compétitivité, dafay ñëw d'abord gunge nit ñi ci formation yi, ci sensibilisation d'abord, ci identification besoin yi, parce que xam nga ku nekk di bay, baykat yëpp wuute nañu ay difficultés. Ñii dañoo soxla ay matériel, ñii dañoo soxla, comment dire, ay intrants, mais tamit transformateurs yi surtout, parce que bu ñu fàtte transformateur, parce que ñoom ñooy tax ba baykat bi am possibilité jaay li mu produire. Kon ñooñ tamit il faut que ñu identifier leen, génne ñii ñu jox leen formation bi ñu soxla, ñii jox leen matériel bi ñu soxla, parce que dafa am matériel yu bëri ñuy jënd ci programme bi yoo xamante ni dañu leen koy jagleel. Matériel yooyu nag dañu leen koy may complètement, mais balaa ñu leen koy jox, il faut que ñu visiter unité yi, waxtaan ak ñoom, ñu xam seen besoin, ñu daal di dem def commande matériel, ñëw tamit former leen naka la ñuy utiliser matériel yi, xaral yoo xamante ni dañoo ay matériel innovant lañu, ay matériel performant, ñu daal di leen ko jagleel pour que produit bi ñuy transformer, mooy, comment dire, diwlin buy génne par exemple ci transformé ci unité yi, mu mën a nekk diwlin boo xamante ni mën nañ ko consommer. Su fekkee tamit tourteau bi tamit mu mën a génne ci ay anam yu baax, vraiment transformation bi yëpp jaar yoon. Région Diourbel, comme ni ngeen ko xamee, région bu yaatu la moo xamante ne région tamit dafa nekk région centre religieux ak centre commercial. Fii la Touba nekk, nga xam ne Touba vraiment ñu ngi gërëm xalif bi nga xamante ne depuis daaw mu ngi ñuy jàppale ci suñu activité bi. Daaw fii jox nañu ay équipe bi ñu gunge ñu ci région yi yëpp, vraiment ñu dem gis, comment dire, producteur, waxtaan ak ñoom. Donc région bi tamit région centre bu am importance, parce que fii la unité de transformation yi gën a bëri, fii la tamit, comment dirais-je, fii moo nekk centre de commercialisation bu gën a yaatu, parce que Touba tey gerte gi presque 90% gerte Sénégal wala dugub bi sa wala ak yeneen production, fii la ñu koy jaayee, fii la ñu koy waxtaanee, fii la ñu koy conditionné. Vraiment loolu région bi dafa am spécificité extrêmement importante ci wàllum développement, ci wàllum économie fii ci Sénégal. Moo tax fii la ñu commencé CRD yi, fii la ñu ko dooree pour que ñu mën a dem, mu mën a law ci Sénégal yëpp, mën a law ci yeneen région. Waaw, koppar gi nag mi ngi toll, budget bi mi ngi toll ay 80 milliards. Budget bi nag, comme ni nga ko waxee, kuréel yu bëri ñoo ko bokk. Ñun am nañ ci wàllu, am na yeneen kuréel yoo xamante ne dinañu ñëw Ci ay fan yu néew tamit jaar fi wane seeni programme, naka la ñuy dem, ñii ci comment dirais ci transformation bi, ñii ci semence yi, semence certifiée yi, ñii ci comment dirais ci yeneen matériel. Vraiment, comment dirais-je, programme dafa xaw a yaatu lool. Waaw, entrepôt yooyu vraiment entrepôt yi am nañ ci ay résultats yu bëri, mais teewul ren dinañ ko gën a renforcer, surtout ci programme PCAE bi, parce que PCAE dafa ne dafa bëgg ñu am renforcement total sur tous les entrepôts. Bon, ci réhabilitation bi, mais surtout ci stockage bi, ñu mën a inciter nit ñi stocké. Bu ñu stocké, automatiquement tamit ñu mën a am financement yi ñu bëgg. Bu ñu amee financement yi tamit ñu mën a def yeneen activité en attendant. Kon entrepôt yooyu ñu installé depuis le mois de janvier ren, stocké nañ foofu presque aujourd'hui plus de 5000 tonnes, plus de 5000 tonnes. Te financement bi ñu xayma tey ak suñu banque partenaires yi ci récépissé yooyu tolloo na à 2 milliards 100 millions. Semaine bee passé rek lañ doon def point bi bala ñu ñëw ci CRD.
Mbokk yi, yéen a ngi ñu topp xibaaru digg bëccëg ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Dañuy dem ci biti réew, Gabon. Foofee jamono ji nag ab délégation bu bawoo ci réew Sénégal ña nga fa. La ko waral nag mooy loole ñu duppee caravane Mayomba, jaar yi Serigne Touba Cheikh Al Khadim ci tukkeem ba foofee ca Gabon. Moom la ñuy topp jeexital ya, dem foofee ca Lambaréné ak ca Mayomba. Jëm nag ña ngoon foofee ca Libreville, doon capitalu réew ma, doon Gabon googe, am benn mbedd mu yaatu loolu fu tuddee Serigne Touba Cheikh Al Khadim. Dañ ko doon ngénte nag ca jotaay ba nag kilifa yi nga xam ne ko ñoo fa teew, bokk na ca Serigne Koso Mbacke moom Serigne Mountakha. Mbégteem fésal na ko ca kàddu, yëkkati na ko fa foofee ca Libreville de capitalu Gabon. Ñu teewlu ko.
Di am mbégte nag tey ci li nga xam ne gouvernement gabonais wala maire Gabon, maire gabonais jël nañ décision ci décision bi ñu jël, muy décision bu rafet, mooy ñu jël mbedd mu toll ni nii ñu nu mu toll, jël ko tuddee ko Sëñ Tuubaa. Loolu nag neex na lool, te neex na sëriñ bi nga xam ne moom fi yabal di Sëñ Muntaxa moom Cheikh Mamadou Bachir, nga xam ne moo jiite yoonu murit tey. Di ci am mbégte, di sant Yàlla bu baax, te am mbégte ak rafet njort, dina rafet njort bu baax ci jàpp nañ ne taalibe yi seen taxawaay bu rafet ak seen àndandoo bu rafet ak seen dal gu ñu am ci dëkk bi, ba waa dëkk bi soupçonné wuñu leen, yabuñu leen, wóoradikuñu leen rek, moo tax seen xel dal ci ñu mën a def lu mel nii. Kon nag loolu nga xam ne ñoom xam nañ ko ci te moom lañ ci gis, ni àndandoo bi ak jàppoo bi ak jub gi nga xam ne Yàlla xewal na leen ko fii ci Gabon. Gisuñu ñu jël àll jàmbur, gisuñu ñu xuloo, gisuñu ñuy xeex, gisuñu ñuy agressé, gisuñu ñuy def leen. Loolu rek moo tax ñu am yaakaar ci yéen. Yaakaar jooju nag Yàlla wéy, Yàlla nañ leen ko gën a continuer bu baax, ba li nga xam ne moom la borom réew mi bëgg ci réew mi, yaatal leen fi, loolu gën a mën a continuer, gën a mën a sax. Ci geneen anam itam jàpp nañ ne fii barabu Sëñ Tuubaa la, lu fi amul ci nun la ak sunu Pastef, waaye barabu Sëñ Tuubaa la, ndax li fi Sëñ Tuubaa def moom meneen réew mu ko def. Gànnaar la fi dem te juróom-ñaari at la fa, juróomi at la fa am, dellu si waat Sénégal, te fii am na fi juróom-ñaari at. Te fii bi fi nekkee dafa toll ci liggéey, te gànnaar ba fa nekkee dafa toll ci ñu di ko fay. Kon nag fii bu fekkente ni ñu war a doxe nañ ko ni, def ci li ci war, woo ci ñiñ ci war a woo, te ànd koog ñoom, te wan leen jikko ji nga xam ne moom la ñu Sëñ Tuubaa jàngal, incha allahu ñoom seen bopp danañu fekk si ci li ñu def, te dana mujj danañ dema dema dem ba waxuma la mbedd mi, waaye dañ ko fi tuddee yeneen ak yeneen ak yeneen, incha allah. De te li ci sunu yéene itam mooy mu dem ba nga xam ne bu taalibe bi murid yi dëkk Sénégal yëpp ñibbi woon it, lii moom dut fi jóg. Mbooloo muy toog di tudd Sëñ Tuubaa, di ko màggal, di jàng xasida, tey sargal Sëñ Tuubaa, tey siyaare ji Mayumba ak Lambaréné bi, yaakaar nañ ne loolu lañ yéene ci mu nekk. Xam ne bu murid yëpp amoon xéewal ba ñibbi tey Sénégal tey itam ñàkk ay Gabon yu fi des di ko def. Loolu moo ci sunu yéene, te loolu nag taxawaayu tey bi rek la mën a am, mooy ngeen ànd ko ak ñëpp, te di ci woo ñëpp, te di ci waxtaan ak ñoom. Ndax nit moom benn daf lay xemmeem te da ngay def mu fekk la ca, wala nga dem ci moom Waxtaan ak moom, wan ko li nga yor, wax ko ci li nga ci xam, mu toj xolam, mu ñu ànd ceeg yow. Yaar yooyu nag lépp mooy yu war la, yu nu war la. Kon nañ fexe ba yaar yu yëpp ñu ànd def di ko def. Wan leen it mbirum sëriñ bi, jàngal leen ko itam, jàngal leen yarub sëriñ bi, wan leen ko itam suñuy jëmm ak suñuy melokaan, mooy suñuy comportement. Buñ ko defee itam incha allah loolu dana am. Ñuy ñaan nag rek suñu borom def tawfeex bu barkeel. Xam naa ne du laal sëñ bi moom lu mën a doon aw turam ak jëmmam ak lu mu laal ak bu aju ci moom lépp ku mën a doon barkeel ci seen. Waaye du tey ñu ñaan nag muy mbedd bu gën ci dëkk bi, mbedd bi fi ëpp barke, mbedd bi fi gën a yaatu, mbedd bi fi gën a populaire. Loolu lañ ciy ñaan ndax mbedd loolu lañ ci xam.
Loolu doon kàddu Serigne Kosso Mbacke foofee ca Libreville Gabon. Di fàttali rek ne kon caravane Mayomba ga ña nga fa fas yéene dem ca Lambaréné ak foofee ca Mayomba. Yéen a ngi ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. 13h wala ba 14h di ñaari waxtu juróom fukk ak juróom benn simili moo boot ci kawam ñu wéyandi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ni nu ko baaxoo alxames bi jot, alxames ci transport, Pape Seck tey di dikk ak ñun ci accident ku ko fekkee naka ngay def ba mën a taxawu ña nga xam ne kon ñoo ci amee jafe-jafe. Alxames ci transport ñu ànd ci ak Pape Seck.
Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5, ki leen ko defal di seen mbokk Pape Seck, code de la route Serigne Fallou, vice président commission des transports ci mairie bu Touba. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di leen balu àq, di leen ko baal, di ñaan itam sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp. Di ñaanal bu baax xalif général des mourides Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaanal itam xalifa Cheikh Abdoul Ahad Serigne Sidi Mbacké, sunu borom guddal seenu fan lool te may leen ak wér, jàpp na leen ngërëmul seen waajur yu baax ya ak seen maam Serigne Touba Cheikh Al Khadim. Tey mbokk yi dañuy ñëwaat ci beneen ponk bu am solo jëm ci taxawu mbokk yoo xam ne fekk nga leen ci kaw yoon ñu accidenté. Code de la route dafa am lu mu santaane ci dawalkat bi nga xam ne dawal na ba yem ci ay mbokk yoo xam ne dañoo accidenté, rawatina fekk loo fa kenn ku leen di taxawu. Liñ ki santaane faaw nga am loo ci man, donte doo man lépp, am na loo xam ne man nga ko ca, te loolee nag obligation la ci yow, warteef la ci yow nga defal ko ñooñee bala nga fay jóge di dem. Kon bu fekkee ne yow dawalkat bi daw nga wa yem ci ab accident, mu wóor na li accident la, nga romb leen ak vif allure dem bañ leen a taxaw, loolu lu ñaaw la, waaye itam lu ñuy tere la, ndax ñàkk taxawu nit ku nekk ci jafe-jafe loolu loi daf koy tere. Kon yow dawalkat bi yem ci accident, li ci code de la route santaane danga ko war a def, boo mënta matale lépp itam nga def lang ca man. Bokk na ci boo ci yemee nga droité sa oto ba mu jekk, taal say signal danger, jël sa ñaari triangle rouge, teg benn bi ci gannaaw accident bi, teg benn bi ci kanam accident bi, maanaam ñaari triangle rouge yi sexër accident bi. Boo ci jógee itam nga xool bërëb bi accident bi am ak accident bi ni mu demee, maanaam kaar bu daanu la, dafa yeboon ay nit wala yebuloon ay nit, wala oto bu ndaw bu mbëkk garab la, wala citerne bu yab carburant la, essence wala gasoil daanu. Yooyu yëpp da nga koy xool. Bu ko defee nag nga woote, booy woote itam nga amuk dal, ñi ngay woo muy sapeur nga wax ak ñoom ci ak dal, ngir bu ñuy ñëw xam ni ñuy ñëwee ak fi ñu jëm ci fan la. Bul coupé itam sa téléphone lu dul ne ñoom ñoo la wax coupé. Bu la laajee sa numéro téléphone itam na nga leen ko jox, ndax li tax mooy bu ñuy ñëw di wàllu si ñooñee ñu mën laa jot, nga mën leen a tegtal ba ñu agsi. Bu ñu xësee agsi nag ba tàmbali seenum liggéey, bu la neexee bu boobaa itam mën ngaa dem. Boo leen mënee jàppale ca wàllu ga itam, bu fekkee am nga ca benn xam-xam itam, code de la route bañu lu la ko sant na la nga def. Waaye bokk na ci li ñuy tere ku leen may ndox wala geneen xeetu naan bu dul ndox, dañ la koy tere. Dañuy tere nga upp leen, dañuy tere itam nga jéem ca lenn te amoo ca xam-xam, lu dul ne oto bi dafa nar a daanu ci ndox wala da oto bi dafa nar a tàkk. Bu dee seetar na itam da nga koy leeral ba bu ñu ñëw ñu.
Mën a yor ab citerne ndox wala ñu mën a yor jumtuwaay yi nga xam ne moo mën a fay maanaam essence buy tàkk wala gasoil buy tàkk. Loolu lépp itam daf ciy baax. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne talaata bii di ñëw di leen ko gën a faram fàcce, gën koo yaatal incha allahu taala. Jërë ngeen jëf, ba beneen alxames ci seen beneen alxames ci transport. Jërë ngeen jëf.
Alxemisi transport ak Pape Seck.
Pape Seck ñu koy sant di ko gërëm di ko joxaan daje incha allah rabi beneen alxames ci beneen ko ponk incha allah. Ponk bi danañ ko tollantuwaat ci kàttanu borom ci sunu xibaaru guddi gi. Egsi noonu ak yéen ci ponk bi këmmal jotaay mbokk yi, mu doon li gën a fës ci yéene kay ñu leen koy nafar.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila gisinu coalition yi nga xam moom moo di Yewwi ak Wallu ci lu jëm ci wàllu conseil économique social et environnemental ak haut conseil des collectivités territoriales. Yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy duñ ci nettali. Sunu naataango yi xëy di xamal ne ñaari kuréel yi nekk ci kujje politique gi ñoom nag fësal na lii di seen naqaru xol ci taxawaay bi nga xam ne kon ñaari kuréel yi taxaw nañu ko. Ñoom nag benn gis-gis lañu ci am. Sunu naataango yi di enquête ñoo xëy diñu ko nettali, diñu xamal lañu bëgg rek mooy nanu ko tas. Intercoalition Wallu Yewwi daje nañu ak taskatu xibaar yi, seen bëgg-bëgg leen la mooy haut conseil des collectivités territoriales ak li nga xam moom moo di conseil économique social environnemental loolee nanu tàggoo ak nguuru Sénégal, nanu ko fi génne faxas ko seen wecc. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne kujje politique yi kay ñoom lañu bëgg mooy ñu jële fi ñaari kër yi doon conseil économique social environnemental ak HCCT. Yéeni kaay bi di xam le ne seen jano ak taskatu xibaar yi ñoom fësal nañu jafe-jafe yi nga xam ne kon askan wi ñu ngi ko ciy dund, te nag lenn waralu ko lu taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ne kuréel yi taxaw nañu ko ci ta xaalis bu bëri ñu ko cay def te amuñu benn njëriñ ci biir réewum Sénégal. Yéen kaay bi di Vox Populi yéen kaay moo xëy di ko nettali di xamal ne intercoalition Wallu Yewwi ñoom nag jël nañ seen ab dogal, nee na nag jogante yi nga xam ne kon moom la ñuy waajal 4 fan ci weeru sàttumbar ngir mën a tànn ñi war a nekk ci haut conseil des collectivités territoriales doon HCCT, ñoom fas yéene wuñu caa bokk. Yéen kaay bi di xëy di xamle rek ne kon ku jëg politique yi war nañu ginnaaw jogante yu ñu ngi ko cay waajale, ndax kat nee nañu jamono ji boo xoolee koppar yi nga xam ne kon dugal nañu ko ca bëri na lool te nag gisuñu njëriñ li ci biir réewum Sénégal. Ñaari kuréel yi di HCCT ak conseil économique social et environnemental, yéenekaay bi di xamle rek na luñ ci mën di nemmeeku bokk na ci mandarga yoo xam ne kon gis nañu ko ci jafe-jafe yu askan wi ñu ngi ko ci dund, ndax xaalis bu bari bu ñu ngi ko ci dugal te nag njëriñ li daanaka kenn gisu ko ci. Yéenekaay bi xëy di xamal ne personnel bi nga xam ne kon moo fa nekk doon ñu tànn ngir ñu dem fa daanaka politique dong loonu fa dugge te amulul njëriñ réew mi. Loolu moo tax ku jëg politique nag lii na fa jóge. Yéenekaay bi xëy di xamal ne lu ci mel ne mouvement politique yi gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany ak ñii di coalition Wallu ak Yewwi, kenn ku ci ne fësal nga sa ñugu ñugu xol. Déthié Fall doon kenn ci ñooñi parti yi nga xam ne kon ñoo nekk ci kujje politique yi doon intercoalition Wallu Yewwi, ñoom ñi nga xam ne kon yëkkati nañ seen ay kàddu ne nag jafe-jafe yu bëri yoo xam ne kon askan wi ñu ngi ko ciy dund fi mu toll nii daanaka nguur gi bàyyi wu ca xel, waaye nag li nga xam ne kon moom mooy fexe rek ba làq ñu koy faral ci wàllu politique, loole rek mooy li ko gën a ñor. Loolee mooy fësal li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bu ñaari kuréel yi taxaw na ko ca doon HCCT ak conseil économique social environnemental. Yéenekaay bi xëy di xamal ne bu ñu sukkandikoo ci kujje politique yi askan wi bëri nañu sonn lool te nag fi mu toll nii boo koy xool am na ci ay kuréel yoo xam ne kon ñi ngi fi ñu leen di sotti xaalis bu dul jeex te nag gisuñu njëriñ li ci biir réewum Sénégal. Mu ne nag loolee moo tax ñii di kujje politique yi taxaw ne na fa jógee. Témoin quotidien moo xëy dinu ko nettali. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom waa Benno Bokk Yaakaar dong ci coalition yi nga xam ne kon ñoo nekk ci jàppale nguur gi ñooy ñi nga xam ne kon ñoom ñoo fa taxaw. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di naataange askan wi coalition yi ci kujje gi ñoom nag luñ ci mën di nemmeeku ñooy ñi nga xam ne kon ñoo fas yéene dem ci wàllu jongante yi. Le Quotidien yéenekaay ñu koy nettali ne kay jongante yi nga xam ne kon ñu ngi koy xaar bay boo ñoo ko jàpp ne ko ñi nga xam ne kon ñoo ci fas yéene soobu mooy waa coalition Benno Bokk Yaakaar doon coalition bi nga xam ne kon moo nekk ci nguur gi, waa naataange askan wi ak coalition bi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu woowu ñoom rek ñooy ñi nga xam ne kon ñoo war a bokk ci wàllu ko jongante yi nga xam ne kon ñu ngi koy xaar ngir mën a tabb ñu war a nekk ci au conseil des collectivités territoriales di HCCT. Quotidien yéen kaay ñu koy nettali intercoalition Wallu Yewwi ñoom nag nee nañu dana yóbbu ca pencum ndaw réew ma benn proposition de loi boo xam ne kon dafay rek sàkku ngir ñu far ba mu set wecc lii di HCCT jëlee ko fi. Yéen kaay bi di Walf Fadjri ak Quotidien ñoo xëy dinu ko nettali. Su naataangooy xëy di xamal ne ke pencum ndaw réew mi nga xam ne kon moom la day séentu lu nar a tàng jër moom lañ fa mar a xaar. Yéene kaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku koy jamono ji lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ca Doon na loo xam ne kon lu jar a bàyyi xel anam bi nga xam ne kon moom lañu tànn njiit la Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ne kon moom moo nekk ca bopp ba doon ACCT. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji kay waay jiwi ak wàllu ñoom taxaw nañ ca temm ne nag lu jëm ci wàllu woole kuréel ga mu jiite lañ bëgg tas te na mu gën a gaaw. Tribune yéenekaay ñu koy net. Yéenekaay bi xëy di xamal ne bu fekkente ni si budget yi nga xam ne kon def nañ ko ci ñaari kër yi doon ACCT ak conseil économique social environnemental, ay milliards yu takko takko la. Loole bokk na ci li nga xam ne kon moo gën a indil jafe-jafe askanu. Tribune ko ñuy koy nettali. Sud Quotidien yéenekaay moom xëy di gis ne luñ ci mën di nemmeeku 14eelu législature bi nga xam ne kon moom la ñuy waaj a samp balaa yàgg dara. Loole nag fi mu toll nii daanaka xaw naa dugg ci fitna te tàmbalegul liggéey bi. Député yi nga xam ne ñoom lañ ca tànn ñu war caa dem. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko seen mandat bi, est-ce que sax ñoom danañ ko jeexal ci 5 at yi nga xam ne kon moom lañ leen fal? Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko jongante yi nga xam ne kon jàpp nañu ko février 2024, loole bu ñu sukkandikoo ci sunu naataango ñi ngi xam le ne loole nag am na ñenn ñoo xam ne kon la ñuy xaar rek mooy lu jëm ci wàllu woowule ñu tas li nga xam ne kon moo di assemblée bi, xëcc lii di wote yi boole ko ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko présidentiel boobu nga xam ne kon ñu koy amal. Yéenekaay bi xëy di xamal ne boo sàggantul jongante législative kay danañ ko xaarati 31 fan ci weeru sulet 2024. Yéenekaay bi xëy di xamal luñ ci mën di nemmeeku kay député yi nga xam ne kon ñoom la ñu fal ci coono dëgg la ñu nar a amal seenu liggéey. Boo sàggantul sax seen mandat 5 at du mat, ndax la ko waral jàpp ak bàyyil gi nga xam ne kon nekk nañu ko. Cheikh Tidiane Youm kenn la ci leader yu Yewwi Askan Wi nga xam ne kon yëkkati na ay kàddoom ne nag 2024 yi ñoom nag lu jëm ci wàll ka gagné bi nga xam ne kon ñoo ngi koy waaj a gagné lu jëm ci li nga xam ne kon moom moo di présidentielle bi ne am nañ ci yaakaar lool. Ne nag loole bis buñ ci eggee danañ tas assemblée nationale bi, indiwaat beneen assemblée nationale. Le Quotidien yéen kaay ñu koy nette. Laas yéen kaay ne nag luñ ci mën di nemmeeku nañ dem gëstu ji li nga xam ne kon moom moo di ca Chine benn virus boo xam ne kon loolu nag mi ngi bawoo ci mala yi jëm ci doomu aadama yi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne bu ñu koy xool daanaka xam na nag ay nuróowaale lool ak lii di coronavirus. Yéen kaay bi xëy di xam le ne lu toll ci 35 ci ay doomu aadama yoo xam ne kon doomu jàngoro jotagul leen dugg. Sunu naataangoo ñoo ñu koy net. Le Soleil yéen kaay moom xëy amuk jaaxle lool ci faatu goo xam ne kon daanaka dañu koy gis ci ñenn yoo xam ne kon dañu ko ca def. Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku dal yi nga xam ne kon mooy wàcc ci kaw doomu aadama di leen faat, loolee bëri na lool ci biir réew mi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne moonte day kilifa yi ñu bëri dañuy tànqam lu nu mel, ndax nag buñ koy xool nawet bu jot daanaka ñuy dégg lu nu mel, ay dal yoo xam ne kon dafay daanu ci kaw aw askan te nag ñu cay faatu, te booba ak léegi gisaguñu benn matuwaay boo xam ne kon jël nañu ko ca. Yéen kaay bi xëy di xamal ne lii kay jot na kon ñu mën caa bàyyi xel. Kuréel gi nga xam ne kon moom mooy waa inspection générale des bâtiments, ñoom nag la ñu gis doon na ci 1446 ci ay taax yoo xam ne kon fi mu toll nii daanaka xaw nanoo daanu ci biir réewum Sénégal. Yéen kaay bi xëy di xamal ne boo ko xool ci biir diwaanu Ndakaaru dong lu toll si 627 ci ay taax yoo xam ne kon Le Soleil ñuy nettali ne daanaka nag bu ñu daanu du bett kenn. Su naataango ñoo xëy diñu ko xamal. Dakaractu.com moom ma nga ca coow li nga xam ne kon borom camion yi nga xam ne kon lakkoon nañu ko ca Mali, 14 camion yoo xam ne kon lakkoon nañu ko fa. Sunu naataango yi xëy diñu fàttali ne 20 fan ci weeru sàttumbar 2021 foofee ca Mali am na lu toll si 14 ci ay camion yoo xam ne kon yàqate woon nañu ko fa. Yéen kaay bi diñu fàttali ne 11 ya moom ca saasa lañu ko taal, am yeneen yoo xam ne dañ ko caxat-caxate. Yéen kaay bi xëy di xam le rek ne nguuru Sénégal ci ba coow la jógee, loolu nag jëloon na ci ay matuwaay. Moom njiitu réew mi digge woon na ne mboolem ñi amoon camion yooyu te ñu yàqate woon ko, kenn ku ci ne dana la jox 5 million ndàmpe la ko ngir rek nga mën koo defaloo. Waaye booba ak léegi ñi ngi xaar. Yéen kaay bi xëy dalal ki nga xam ne kon moom moo di Gora Khouma, moom ki nga xam ne kon moom bokk ci syndicat dawalkat yi, moom nag yëkkati ay kàddoom ne nag gor ca wax ja njiitu réew mi lam leen digoon booba ak léegi ña ngi koy xaar, gisaguñu ko. Loolu nag seen ay ñugu-ñugu xol lañ ca fës yéene fësal. Su naataango yi di eMedia.sn moom nag fësal na kàddu yi keneen doon Abdoul Mbaye ci lu jëm ci wàllu jafe-jafe yi askan wi ñu koy dund ca Ndakaaru mbënn mi. Yéen kaay bi xëy di xam la ne Abdoul Mbaye ma ngay jubbanti njiitu réew mi ci kàddu yoo xam ne koy yëkkati woon na ko ci conseil des ministres bi ñu weesu. Moom njiitu réew mi di soññee ci lu jëm ci wàllu plan décennal bi nga xam ne kon moom ci ay kàddoom président Macky Sall ma ngay xam le ne ci diggante 2012 2022 la Abdoul Mbaye nekkoon fi ilimaani jëriñ ne ko junga plan boobee nag mi ngi waroon door 2013 2023. Su naataangoo yi xëy di xam le ne Abdoul Mbaye ci Twitter boo xam ne kon fesal na ko ca, moom nag ma ngay xam le ne nguur gi daanaka ca fa lanu nekk, moo tax lu bëre bëri dañu koy umpale ne nag lu jëm ci wàllu plan décennal bi nga xam ne kon moom la nguur gi di wax ne moom la fas yéene taxaw askan wi ci wàllu mbënn mi, loole nag nekkul 2012 2022 waaye 2013 2023 la. Loole nag moom kii di Abdoul Mbaye jot caa indi ay kàddu di leeral. Président Macky Sall ma nga ca lu jëm ci wàllu concours général bi nga xam ne kon moom la doon jiite. Sunu naataangoo yi xëy di xam le ne njiitu réew mi kàddu yi nga xam ne kon yëkkati na ko ca kañ lool ñi di ndongo yi ak taxawaay bu def nañu ko ca, waaye nag Gaaru waale ñi nga xam ne kon dañoo nekk sa naka su dul noonu. Moom njiitu réew ma ngay xam le ne ñooñee nag seen place nekkul benn yoon ci l'école yi, waxatuma la daara yu kaw yi. Moom président Macky Sall yëkkati ay kaddu rek di kañ ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di ndongo yi nga xam ne kon ràññeeku noonu lool ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu wari. Sunu naataango yi xëy di fësal kaddu yi njiitu réew mi ci alxames ji nga xam ne kon doon na teewe loole di cérémonie remise édition 2022 bu concours général bi. Sunu naataango yi xëy rek di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku delloo na njukkal nag lu jëm ci wàllu ko ndàmpaay yooyu nga xam ne kon doon nañ ko ca jox lu toll nag si 95 ci ay lauréat yoo xam ne kon jox nañ leen seen ay neexal ak ñenn seen ay waajur fee teewee lu ni mel. Yéene kaay bi xëy di xam ne ni njiitu réew mi potoxlu na ca sargal lool kii di Fatou Niang bu lycée d'excellence Mariama Ba mi nga xam ne kon moo nekk meilleur élève 2022 bu Sénégal ci rafetlu bi nga xam ne kon taxaw na ko ci wàllu wun mel. Kookee di Fatou Niang moom sax ca la nu koy jeexale. Yéene kaay bi di Dakaractu.com moo xëy di xam le ne moom mooy kon moom kii di Fatou Niass moom mooy meilleur élève bu li nga xam kon moom di réewum Sénégal ci atum 2022 bi. Sunu naataango yi xëy di xam le ne moom xale lu jigéen lii moom nag mi ngi def classe première S2 ci école Mariama Ba ba ca Gorée. Yéene kaay bi xëy di fàttali rek ne concours général bi ni ko ci atum 2022 bi lu toll si 2722 ci ay xale bindu woon nañ ca ngir war caa bokk. Ca cappaandaw la nag yéene kaay bi moo xëy di xam le ne lu toll nag ci 1622 ci ay élèves classe première la nu nekk. Ci noonu nag am na si lu toll si 1100 yoo xam ne kon ca classe terminale. Ci cappaandaw la nag ki nga xam ne kon moom moo di Fatou Niass moom moo jël li nga xam ne kon moom moo di raw gàddu gi, moom la ñu tànn mooy élève bi dàq jàng ci atum 2022 ci biir réewum Sénégal ci 104 ñi nga xam ne kon ñoom ñëpp am na ndam ñu leen doon jox seen raaya nekk ci bëccëgu tey ji. Mbokk yi, yéene kaayango dig dañu lëkk inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu santati leen, gërëm leen. Loole fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali. Pape Saer Mbaye moom fare woon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi, yéen askan ci déglu bi. Laata ñu tàggu, fàttali leen la ca gënoon a fees bokk na ca neexal bu njiitu réew mi président Macky Sall doon na ko neexal tey ndongo yi gën a ràññeeku ci atum 2022 bi. Bokk na si ñoom lim bu takku bawoo ci institut Al Azhar yi, moo xam ci Touba ba ca Ndakaaru, fu ci ne ñu bawoo fa. Jot ngeen a teewul en direct Moustapha Ndiaye ma nga xam ne kon moo ñu teewal foofu ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose ca Ndakaaru. Leer lu jot na ko cee indi, waaye tam jot ngeen a teewlu Fallou si la kenn si jàngalekat yi nekk ci foofe di centre d'excellence Serigne Mbacké Bousso, ñoom itam ràññeeku ci lool. Kàddu yu fésal na ko ca Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou nekk ca Njaareem. Tax nag ay délégation bari ña nga fay ñëw doon ko siyaar. Benn si délégation yi la nga xam ne jot ngeen a teewlu kàddu yu weccoon na ko ak ñoom foofe ca Libreville ca Gabon. Fu jamono ji nag ab caravane boo xam ne ko ña nga fa bawoo ci réewum Sénégal, rawatina ci dëkk bu sell bi Touba, ña nga ca Libreville. Caravane Mayombe 2022 lañu ko duppee, aw xàllu mag wuñ tuddee Serigne du ñu tudde Serigne Touba Cheikh Al Khadim. Tey ji lañ ko doon ngénte. Jot ngeen a déglu kàddu yi nga xam ne Serigne Kosso Mbacke moom Serigne Mountakha jot na ko caa leeral ci biir jotaay ak xibaar yi. Àdduna nu itam jëmee ci wàllu ka taxawu baykat yi ak sàmmkat yi, ORCE ñoom nag ñoo doon amalu ndaje foofe ca Njaareem. Jot ngeen a teewlu kilifa yi la nga xam ko jot na ko caa leeral. Alxamis transport dañu ko baaxoo alxamis bu jot, Pape Seck tey doon dikk ak ñun ci loolee nga xam ne kon moom moo di ab accident, boo ko fekkee naka ngay def ba xettale ñi nga xam ne kon ñoo ca loru. Loole la ci doon indi leeral li gën a fës yéene kaay këmal jotaay bi. Sant gërëm ñëpp ñaandoon ak ñun ci 103.5 ngeen ñu doon déglu ci bande FM bi, internet bi ñett w.a2itv.net. Yeneen xibaar incha allahu rabi 20 heures lay doon. Rédaction bi leen si joxaat daje. Ñuy sant ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Ci kanam tuuti 17 heures ni nu ko baaxoo foofee ca daara ju kawe ji di UCAB. Foofee nag daayira Ansar Dine Islam yi ni nu ko baaxoo seen jàmmee say fii doon rek université bu tey ji moo war a doon juróomeelu fan bi, incha allah da ngeen ko mën a dund en direct, 5 heures lay doon. Kon ñu leen ci joxaat daje, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.